Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Dem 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 ba xaw ma dem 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 sëñ dem dem bi noo dinaa ko woo noo du nit. Yàgg na wax nag, nee na ma saay du Macky Sall, du Ousmane Sonko. Moo tax ma yàgg leen wax ni du Ousmane Sonko. Gars yi ñëw ñëm non, sëriñ bi nekk Casamance nee na Ousmane Sonko day dem. Man leen du Ousmane Sonko, du Ousmane Sonko. Moo tax ba ma ko waxee na ma demal nga ne leen mbir ma Jomaay la. Moo tax ma ñëw ne leen mbir mi Jomaay la. Xeex naa ak ñoom sax fii ci live yi. Abbas Buubu rek a ma jàppale woon, Abbas Buubu Ndiaye moom rek a ma jàppale woon. Ñeneen ñi ne fi naan ma non, nañ xaar ku Sonko joxoñ. Man leen da ngeen mandi wala Jomaay la, Jomaay la. Boobu yëpp boobu sëñ bi moo ne ma nee leen Jomaay la, nee leen Jomaay la. Sonko mënuñoo fexe fexe ba mu dem, Jomaay la. Moo tax man leen Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay, 6 9 Sambaay bàcc. Hey, mbir ma Jomaay la. Ayca bal ba tàkk na le 3 avril. Ay uy ay uy, le 3 avril incha Allah. Ay uy ay uy, le 4 avril. Ah, billaay walaay. Ah, cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen moo laa nu muy duggee biir Sénégal. Eh, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen moo laa nu muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Eh, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Ay ca préparé leen ko na tàng jër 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 jër. Laay lay la laa tere ngeen dee dëkk bi toj. Non non, Sonko ngi jubilé, wallaay Sonko ngi jubilé, Sonko ngi jubilé fa mu ne mi ngay jubilé. Non, të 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 të, Yàlla du nit. Yàlla gars yi ni ñu leen non Sonko non, gars yi dañuy ànd ak Sonko mais xamuñu Sonko. Dañuy ànd ak Sonko, bëgg Sonko nag, loolu am na, bëgg Sonko te Yàlla tax, mais xamoo Sonko. Ñu ci bari xamuñu Sonko, wallaay billaay xamuñu Sonko. Nee naa leen benn candidat la Sonko am, benn candidat muy Diomaye Faye. Keneen ku fi réclamé dafa am la la fa yóbbu. Kii de xaritu Sonko la wala kële. Dañoo ñii ñëpp dañoo dem. Waxoon naa leen, tojaloon naa leen mbirum Habib Sy, yéen a ngi fàttaliku. Léegi nag Habib Sy day ñëw bokk ci ñun. Ayca, Cheikh Tidiane day ñëw bokk ci ñun. Nee naa leen benn candidat la Sonko am. Man nag nee naa leen samay lu tax samay wax bëri problème mooy bu ma waxee affaire ba du ñëwagum, duñ ko xam. Moo tax dañuy werante, weddi, ñi yuuxu ah. Mais Sonko rek moo xam ni mun damay ajji ay waxam, damay ajji ay technique am, parce que dañ bokk vision. Moment boobu noonu gars yi naan ñu nañ dañuy xaar Sonko. Man leen Sonko jox na leen Jomaay, lu tax ngeen bëgg a bàyyi Jomaay? Jomaay daanuwul, Jomaay daanuwul. Xam ngeen lan moo sauvé Jomaay? Laaj leen ma ko. Parce que bu fekkoon dañuy éliminer Jomaay, man Jomaay jàpp moom dañ ko éliminer depuis bu ma gisee candidat APR yi nga xam ni à la dernière minute lañ génn doon ay candidat, te ñooñu waa APR ñoo leen bàyyi pour ñu dem dooni ay candidat pour après calculer deuxième tour ñooñu ñëw. Xam nga ñooñu dañoo génn ci parti bi avant un an. Donc ñooñu bu ñu leen éliminer rek dañuy éliminer Diomaye. Mais ñoom mënuñu éliminer ñooñu parce que seeni candidat la. Moo tax mënuñu éliminer Diomaye. Moo man ma xam ni Diomaye mënuñu ko éliminer parce que mënoo éliminer Diomaye bàyyi fa Boun Abdallah. Lu mun a génne Diomaye mooy génne Boun Abdallah. Lu mu te ab te Boun Abdallah moom mooy candidat wu Macky Sall à 200%. Moom la Macky Sall mos a gëmloo ni yaay sama candidat. Kon Amadou Ba musul doon candidat Macky Sall. Te yàgg naa leen wax ni ñaar ñooñu jubóowuñ, seetlu leen dara. Depuis pas mal de temps ànduñu ñoom ñaar, musuñoo jubóo nag. Candidat gis nga Amadou Ba du am tous. Xam nga kan moo fi teg Amadou Ba? Ñoom Moustapha Niass, maanaam Benno Bokk Yaakaar ñoo fi teg Amadou Ba. Te buñ koy choisir sax Macky Sall nekk fa, dafa voyager parce que bu ko fekkee musul ànd ak Amadou Ba, dafa toroxal Amadou Ba. Te xam na ni bés bu ko Amadou Ba jekkoon da koy toroxal, dafa toroxal Amadou Ba. Amadou Ba nag garder loolu. Donc moom moo tax mu yàgg gëmloo Boun Abdallah Dionne ni yaay sama candidat. Kon bu fekkoon dafa téye Boun Abdallah Dionne, day téye, mun na téye, bu boobaa mun na téye Diomaye. Mais dafa choisir moom am kii nga xam ne mooy Boun Abdallah Dionne, mooy candidat am. Candidat Amadou Ba, xam nga ñan la? Ñoom Moustapha Niass ñoo ko choisir, Macky Sall choisir ko.
Ma ne leen dañoo am problème, dañoo yàgg am problème ba nii. Amadou Ba mi ngi gauche, Macky Sall la ngi droite. Bu muy inauguré, gis ngeen bu muy inauguré BRT bi, gisu leen ko fa. Lu muy def, àndul ak moom ci dara. Kii mi ngi gauche, kay ngi droite. Amadou Ba mi ngi koy commencé tax di ko rof tàngoor, di ko rof galgal, naan woy man bu ma ñëwee du ma copier coller. Ñu ne la yow yaay candidat de la continuité, nga ne bu ma ñëwee du ma copier coller, mooy lan? Loolu mooy lan? War a Macky Sall jàppal ko daane. Gis nga Macky Sall bu mu noon lekk Amadou Ba jamono ji, da koy warax, da koy warax mu génn ci loxom. Jubóowuñ de, lu ma loolu yàgg naa leen ko wax, jubóowuñ de. Dañuy gars yi dañ leen di jéem a jubóo, dañuy parce que Amadou Ba xam lan moo ko metti, du ma fa yàgg sax. Amadou Ba xam lu ko metti, moom nee na moom mënul comprendre Macky Sall ne moom da koo jiital ba pare am ay dissident, ay gars yoo xam ne ñoom nanguluñ ko, ñoom nanguluñ ko ba pare ànd ak Macky Sall di nekk ak Macky Sall. Moom mënul nangu loolu. Ku ci mel ni imbécile bi nga xam ni moom moo porté plainte kii naan diffamation, pourtant kooku dafa taxaw devant tout le monde ne ànduma ak Amadou Ba, te ba léegi mi ngi biir palais di liggéey ak Macky Sall, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ànd ak Macky Sall ba pare contre Amadou Ba. Amadou Ba nee na moom mënul comprendre lan moo tax Macky Sall jéemul def dara pour nit yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom di ko xeex, wax fépp ne ànduñoo ak moom, ba pare Macky Sall jéemu leen sax rëkk seen digg. Donc il a très bien compris loolu yëpp. Sonko nag ku ko xam la, il est très renseigné nag. Nee naa leen Sonko il est méga renseigné. Léegi nag loolu ma leen waxoon, moom la leen Cheikh El Malick waxoon, te waxoon naa leen ko nag. El Malick barki démb la dem télé TFM wax leen ko. Ma ne leen boo leen gisee Habib Sy, Habib Sy boobu noonu ma leen doon wax ne leen Habib Sy c'était juste l'arbre qui cache la forêt, mais du woon ci dara, parce que ay moromam yu newoon Yewwi Askan Wi yëpp dañoo dem, ñoom ñëpp dañoo dem. Loolu moo tax Habib Sy rek a fa desoon, moo tax Sonko mujj ko pousse pour mu dem. Moo tax mu ne bu Sonko bokkee ma bàyyi. Loolu moo fa boole Habib Sy, loolu kese moo fa boole Habib Sy. Loolu te loolu bu ma koy wax fii boobu El Malick taxawagul fenn wax ko. Man leen Habib Sy, parce que maire boobu noonu Bambey dem na pour doon candidat. Kii presque ñu nekk, jàpp ma seen tur yi, mais ñu nekk Yewwi Askan Wi yëpp ñoom dem nañ pour dooni candidat. Donc moom rek ko ci defoon benn pas boo xam singleton vide. Sonko ne ko woo gaayam yi, mooy groupe parlementaire am beneen bi, ne leen jàppale leen ko pour mu dem, parce que moom buggul kenn ku mer. Sonko buggul ku mer bu non waajooju wëliw la, barke alxuraan wëliw la, buggul ku mer, buggul ay frustration. Jaral na ko mu jël lu mu war a lekk jox ko nit mu lekk, moom mu sukuraat. Kooku mooy Ousmane Sonko. Pour ñu ko xamul, kooku mooy Ousmane Sonko. C'est-à-dire yaa koy wor mais du la wor, yaa koy def ay yu bon mais moom du la ko def. Moom même bu desee benn bonbon boo xam ne bu ko lekkee dund, mu jël ko jox la ko yow, moom mu dund ci tumranke. Kooku mooy Ousmane Sonko. Kon ñëpp dem nañ, ñu ne woon Yewwi Askan Wi, mu des ku dul Habib Sy. Mu ne woo gars yi député mi ne leen jàppaleel na ko ngeen, loolu moom moo ko yóbbu. Mais benn candidat lañ am, encore une fois benn candidat lañ am, et dañoo bëgg suñ force yëpp dajaloo ci ki nga xam ne mooy Diomaye Faye. Ñuy woo gars yi nag ne duñ fi jël sañuy carte di ko tasaare, duñ ko def de. Premier tour lañ bugg a pare, premier tour lañ bugg a pare ak gars yi ak bëy wuyu band duñ fi nag. Ñi ngi woo gars yi ñi nga xam ne dañ ne woon bu Sonko bokkee ñoom dañuy bàyyi. Sonko bokk na parce que ki nga xam ne mooy Diomaye Faye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye Faye, te Sonko dafa war a libéré wu, te Diomaye Faye dafa war a libéré wu, ñeneen ak ñeneen. Donc dañoo bëgg suñu force yëpp dajaloo, duñu partager suñuy force nag bay def ay deuxième tour ak troisième tour ak quatrième tour. Na ñëpp ñëw autour de Diomaye Faye, na ñëpp rassemblé autour de Diomaye Faye, ñu def benn force vive de la nation, dem nangu ndam yi ci premier tour. Jàmm na ñooy ñu demoon, ñu ñibbi woon ñibbisi, ñu newoon ci kaso yi génn, ñu rayoon wala ñeneen ñi ñu wutal leen justice. Ñu loolu la ñuy def. Donc force yi la ñuy boole, duñ diviser les forces. Donc ñu ngi appeler tout le monde autour du candidat Diomaye Faye, te loolu mooy dëgg. Def ko benn campagne bu saf sap, benn benn nit, ñun ñëpp protéger ko, taxaw Sénégal yëpp ñu sensibiliser leen ci nit kooku noonu, dañuy am ndam li ci premier tour, dem sañu yoon. Duñ fi nekk di diviser ay forces comme ñoom nu ñu def. Ñoom deuxième tour la ñuy calculer, moo tax ñu diviser force yi, ñoom wut seen yeneen candidat yoo xam ne ñoom ñoo fa nekk. Léegi nga xam ne ñoom bu ñu demee deuxième tour, ñooñu ñëw rallier. Ñun kat defuñu loolu. Premier tour lañ bëgg a bàcc waa ji toog ak moom, mu jeex, mu dox, ñu dox, jàmm na ñooy. Premier tour ñu pare ci tënk affaire yëpp, dem sañu yoon. Duñ fi nekk di dem deuxième tour lëndëm, ñu ñi indi dugg tour lëndëm ak yooyu. Premier tour Sénégal dañuy venger wu, premier tour ñu pare. Donc nag candidat yëpp ñëw autour de Diomaye Faye. Voilà, donc loolu la ñu woote. Donc les gars, Comme niñ ko waxee woon rek, Sonko nag moom mind la, mind ci ku ko xam, ci ku xam Sonko mind du nit. Kooku du Yàlla da ko may lu mu maylu ay doomu aadama yu bëri, du nit. Nu muy battre, nu muy carte, Yàlla rek xam, macha Allah. Donc boo tax à la dernière minute mu jox leen Diomaye Faye, moom xamoon na du dem. Werante nañ ci ba tàyyi nag ak nit yi, ne woon naa leen Sonko lenn rek moo koy yóbbu, moom mooy xeex, reyante, te bu boobaa élection du am, dañ koy reculer. Mais Sonko bu boobaa ak nu mu mën a metti metti metti, saa yu élection di am day bokk. Mais bu weesoo loolu Sonko mënul bokk. Loolu yàgg naa ko wax, yàgg naa ko wax, du jeex du xaaj. Donc man je savais que ki nga xam ni mooy Diomaye Faye day dem, parce que ñoom seen candidat yi bu demee rek Diomaye Faye dem, parce que bu ñu nee parti boo xam ni bu fekkee da nga faa génn un an avant, après, bu boobaa doo bokk. Kon ñoom, kon Mame Boye du bokk, kon Boun Abdallah du bokk, kon ki nga xam ne moom mooy lu mu tuddati, Aly Ngouille Ndiaye du bokk. Te ñooñu ñëpp APR lañ. Ñooñu ñëpp buñ dooroon deuxième tour, tak tak tak, gars yi pousse pion yi xaw mu dajalewaat ay nitam, ay ñoom Rose Wardini, ay ñoom Anta Babacar, ñooñu ñëpp. Kon dañuy ñëw mu am benn coalition bu xaw a dëgër ñu autour de Amadou Ba pour mu xool nuñ ko kurtu kurtee pour mu génn ci. Donc ñu nit nañ dajaloo léegi ci premier tour, looy mujjee dee ko njëkkee. Bu ñu naree dem ba deuxième tour naan dañuy booloo ko naa wut ay candidat di négocier ay candidat, kaa leen jàppale ñu, nañ ko bàcc ci premier tour. Sénégalais yi am na lu ñu leen dund, am na lu ñu leen metti, am na lu leen naqari, seen xol yi naqari na, am na lu ñu daj ci àdduna. Gis nañ ni ñu reyee seen doom yi, gis nañ ni ñu disparaître seen doom yi. Donc loolu yëpp dañ koy fayu ci premier tour. Dama ne Sénégal, bu dee li ñuy wax dëgg la ci ñoom, bu dee ñoom si am nañ yëg-yëg ni rey nañ seen i doom, sacrifié nañ ay ñoom Didier Badji, ay François Mancabou, ay Fulbert Sambou, rey ay xale yu bëri, ay assassinat yu ñaaw, te waa système bi ñoo ko def, régime bi ñoo ko def, mais système bi ñoo ko def. Ñun système la ñuy xeexal. Donc nañu rassembler autour du candidat Diomaye Faye, force ko, may ko doole, may ko kattan, dóor gars yi ci premier tour. Midi, midi 1 heure, gars yi di yuuxu. Midi 1 heure laa la wax, avant bu Chine génnee ñu ne laa ilaha illallah, Diomaye ravagé na lépp. Japon génn ñu ne ravagé na lépp. Corée du Sud génn ñu ne ravagé na lépp. Ko Asie bi lu génn ñu ne ravagé na lépp. Ñu dugg nag commencé Sénégal, balaa 6 heures nga dégg bureau de vote yi soo kii Diomaye Faye 200 %, kii 5 99 % Diomaye Faye. Loolu lañ soxla, nga xam ne day leer naññ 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 naññ. Donc wax ji jeex na takk takk takk, lu waaye doon jaay dina lamb ndax wura ba wër na këng. Ay ca sama gars yi, waxoon naa leen ko ne leen cakas bin bin bi la 3 incha Allah. Ay ca cakas bin bin rek, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, lu leer laa leen di wax, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Ah, tax ñu commencé ko entraîné ñun. Ah, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Ay aéroport mu fees dell, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Eh, xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Ay gars yi, nañ ko waajal, nañ ko waajal. Sound bi dañuy ñëw dugal ko. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin.
Amatuma lu may prouver, faaw ma dem ci yeneen base. Kaamil la may daan du ko am tuuti mbërëntaan. Na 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 tëmbal la top 5 pënd bi jóg.
Suqi.
Tëmbal la top 5 pënd bi jóg.
Muqi muqi.
Tëmbal la top 5 pënd bi jóg.
Suqi.
Daan sa ndong bi dal sa kanam.
Merci à Ousmane Sonko. Merci à Ousmane Sonko. Vous avez sauvé le Sénégal. Yes I. Le patriotisme régnera en maître en 2024. Yàgg naa leen ko wax de, le patriotisme régnera en maître en 2024. Yéen a ngi fàttali loolu. Du waxu kesew kesew de, baatin la. Sonko ku ko songu sànku. Le patriotisme régnera en maître en 2024. Ayca, tëmbal leen top 5, pënd bi jóg. Ayca, Dip ñëwal waxal ak ñoom. Dëkk bi dinañ ko defar waay. Ayca, tous autour de Diomaye.
Màttu melentaan UFC laa jëm, dama tay ci bëri daan. Amatuma lu may prouver, faaw ma dem ci yeneen base. Mbër kaamil la may daan du ko am tuuti mbërëntaan. Na na tëmbal la top 5 pënd bi jóg.
Diomaye Faye, Diomaye.
Tëmbal la top 5 pënd bi jóg.
Diomaye Faye.
Tëmbal la top 5 Ndong bi dal sa kanam bi weex.
Pastef.
Tëmbal la top 5 bënd bi jóg.
Diomaye Faye, Diomaye.
Mësa understand li mën a di job.
Diomaye Faye la waay.
Jugo amat seen a gone gi loo.
Diomaye Faye la waay.
Buñ ñi dafay mel ni gëmuñu God ya ya dëgguñu mbot bu nombu kot du tey ay te carte prix.
Nom de Dieu, nom de Dieu, nom de Dieu. Kon nag les gars, combat bi tàmbale nag, tey la combat bi tàmbale. Waajal leen ko, na ñëpp taxaw, waajal leen ko. Premier tour lañ leen laaj, premier tour, premier tour. Voilà, Yàlla du tëj bunt, tëj fenêtre, wàcc rideau. La ñu def Ousmane Sonko, Yàlla yónnee keneen, loolu kese la. Yàlla moom ay missionnaire am la yor. Voilà, mi ngi noonu. Donc mbir ma, comme ni ma leen ko waxee, Diomaye Faye la, Sonko Diomaye la wax, Diomaye la, tous autour de Diomaye, tous. Man loolu laa gëm, te ci loolu laa musa ne, te loolu laa musa woote. Diomaye ak ki nga xam ni moom mooy, waxoon naa leen ko tamit pour ñuy ñëw na ay Diomaye xawma lan espion la, xawma lan ak lan. Da la may déglu sama gars yi, lu ma wax Sonko wax ko, bu ko Sonko waxut dafa nekk ci kaso bi, munul wax ngeen dégg, wala ab nitam génn wax même chose. Ba may leen di wax naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko, kenn xamul kañ la. Ngeen may joxañ ay keneen ak keneen naan maa non kii bi non moo la man leen déglu leen, déglu leen. Man ak Sonko dañuy communiquer ci ngelaw li. Man ak Sonko dañuy communiquer ci ngelaw li. Dañoo bokk fenn foo xam ne fa la ñuy waxtaanee, fa la ñuy naanee, mooy le patriotisme, le patriotisme, le souverainisme. Foofu la ñuy naanee man ak moom. Moo tax ñuy mbëkkante man ak moom fu ñu toll. Lu ma wax du deñ. Ba ma leen waxee ne leen Diomaye Faye mooy Sonko, Sonkoy Diomaye, ñenn ñëw naan man ki naan Diomaye dafa nangam, man leen dañ koy sosal. Kenn xamalul dara Diomaye. Diomaye liggéey lañ ko xamal, loxo yi set, musul sàcc, yorul ñaari terrain, yorul ñett. Diomaye dafa am conviction, am ngëm-ngëm, nit bu set la, nit bu gëm boppam la tamit, du genn, am vision, du dé. Dégg ngeen naa Diomaye Faye day génn, Diomaye Faye day génn ci prison bi incha Allah, ci nii mbaa ci ne day génn ci prison bi. Jàpp leen ne Diomaye Faye ay nitam ñi ngi fi. Même Diomaye Faye ñun peuple bee koy génne. Xanaa xam nga loolu mooy loolay bànneex bi. Diomaye Faye peuple bee koy génne, mooy génne Ousmane Sonko. Peuple bi lépp moo koy régler boppam. Peuple bi mooy régler lépp boppam. Lu ko Macky Sall def yàgg na, metti na. Léegi nag revanche bi moom mooy peuple bi mooy faj lépp, mooy faj meram, mooy faj naqaram, mooy faj li ko lu nekk ci xolam, peuple bi. Voilà. Non, Karim, c'est normal. Karim double nationalité la am. Di bërki démb bu ñuy wax waxu double nationalité ci la daw dem naan day déposer pour bàyyi nationalité am. Donc Karim moom sa waay moo la gën a xam ne du ñëw. Karim Wade moo la gën a xam ne du bokk. Loolu kooku moom gars yi nañ concentré wu fii. Karim Wade xamoon na ni du bokk, xam na ko bu baax a baax a baax. Ni Khalifa Sall xamee ni 2% du ko am, noonu la Karim Wade xamee. Karim Wade musu fi ñëw boobu ba léegi, ñi mu fi ñëw. Yow koo xam ne yow moom xam na ni, xamoon na ni sax da yorel na Sénégal xaalis, joxu leen ko ba pare yor double national. Karim Wade lan moo ko fi boole? Lan ñaata milliards la yoral Sénégalais yi? Lan moo ko fi boole? Donc kooku moom du candidat. Yow gars yooyu noonu diversion la. Xanaa xamoo gars yi dañoo muus de, dañuy bàyyi foog nga war a concentré wu, ñu indi la beneen diversion. Karim Wade yore ñu ay milliards, joxaguñu ko, ba pare am double nationalité. Bu ñuy wax waxu nationalité lay doog a dem naan day résilier, xaw ma lan, day résilier nationalité am, xaw ma day dindi nationalité am, day bàyyi nationalité am. Boo leen xoolee date bi sax, loolu matul 2, 3 jours. Kooku fan lay jaar? Nañ bàyyi waxu Karim Wade waaye sama gars yi, focus si suñu candidat bi. Suñu candidat bi Yàlla sàmm na ko ba tey dem na ci élection yi. Na ñëpp tous autour, lépp les forces vives de la nation, les forces vives patriotiques de la nation autour du candidat Diomaye Faye. Ku set la, ku sell la. Waxoon naa leen ko avant El Malick di dem TFM di leen ko wax. Nee naa leen, dama ne Sonko gënul set Diomaye Faye, Sonko gënul set Diomaye Faye. Lépp fu Sonko jaar, Diomaye Faye jaar na fa. Sonko dafa dagg diplôme am dem ENA, Diomaye Faye fekk fa dagg diplôme am dem ENA. Sonko ñëw yor syndicat bi, créer syndicat bi moom ñoom Diomaye, ñu dàq ko, Diomaye Faye këf syndicat bi téye ko. Sonko ñëw ñu créer Pastef, ñoom Diomaye Faye ñoom ñoo créer Pastef, ñu woo Sonko. Te Diomaye Faye moo xanaa xamoon ni Sonko moo mujjee ñëw Pastef. Sonko créé wul Pastef de, Diomaye Faye mooy leaderu Pastef, moo ko créé. Ñu woo Sonko, Sonko ñëw, moom moo proposé Sonko.
Ñu dem waxi ji ko Sonko ci deuxième réunion, ñoo ko moo dem proposé Sonko. Donc tey lépp Diomaye la, ñu sant Diomaye nag, parce que sénégalais bu ñu demee ba am Diomaye, Diomaye moo ma xamal Sonko ci plateau, wax naa leen ko, moo ma xamal Sonko ci plateau. Affaire Adji Sarr ba mu jeex tàkk, benn nit moomu musa woo téléphone, di ma woo, di ma nemmeeku, di ma encouragé, Diomaye Faye la. Donc ku xamul Diomaye Faye rek mooy sosal Diomaye Faye, ku xamul Diomaye Faye rek mooy tiiñal Diomaye Faye. Diomaye Faye, Sonko gënu ko set ci dara. Projet bu ñuy wax nag, projet bu ñuy wax, Diomaye Faye moom moo leader, moom moo ko coiffé, Sonko defu ci dara. Projet bi ñuy wax naan ñun projet bi moo ñu boole, moo tax kan moo mën a génne Diomaye Faye foofu? Non, kenn du suul ker. Diomaye gor la, garmi la, nañ ko sant, nañ ko gërëm. Tey Serigne Touba moo tax ñu xam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall moo tax ñu xam Serigne Touba, di moins Cheikh Ibra Fall moo tax ñu xam Serigne Touba. Te Serigne Touba a existé avant Cheikh Ibra Fall, mais Cheikh Ibra Fall moo tax ñu xam Serigne Touba. Waaw, mooy buntu ba ñu tunne ko Baabul Muridina. Kon nag tey Pastef si maanaam bu ñu doon wax ne kan mooy Cheikh Ibra Fall bi, dañ naan Diomaye Faye mooy Cheikh Ibra Fall ba. Bu Sonko doonee Serigne Touba Pastef ba, Diomaye Faye mooy doon Cheikh Ibra Fall ba. Kenn mënul romb doo dugg ci biir kër gi te doo jot ci Diomaye Faye, pour ñu ko xamul. Voilà, RDV lañ tax mu convaincre ma moom Diomaye Faye. Boobu ñi ngi doog a dàq Sonko. Foofu laa commencé nag di valoriser, di valoriser ba usine benn tali. Gis na vidéo bu ma leen dugalal noonu, c'était en 2016, 2000, waaw, 2016. Ma dugalal ba nga ay moo laa Pastef boobu kenn xamul sax Pastef sax siwoogul woon. Kon donc ñi ngi sant Diomaye Faye di ko gërëm. Kenn mënul taqal Diomaye Faye, kenn. Nit nag doo ko ñëw di ko sosal te xamaloo ko dara. Diomaye Faye, lépp fu Sonko jaar, Diomaye jaar na fa. Amul lu Sonko mun a yëkkati ne lii man maa ko kii te du Diomaye. Nit bu tey la, nit bu sell la, nit bu jiital Sonko, respecté ko. Projet bu ñuy wax nii, Diomaye moo ko coiffé, moo ko créé. Groupe WhatsApp, commencé di dajale gars yi. Bu ma nekkee fii Canada, wax naa ak Diomaye Faye téléphone. Voilà, wax naa ci oto daam taal bi, ci oto daam taal, daam taal sax moo ko woo, paas ma ko. Boobu ñu ngi nekk ci affaire projet, bind projet bii nii, ñu waxtaan ci lu bari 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 bari. Daam taal bu Canada moo ko paas, ñuy waxtaan ci bu baax. Donc projet bii ñuy wax nii, bu dul woon tey Diomaye du am. Ñoo moom moo dajale ay tête pensante ci monde bi, dajale ay borom yi xam-xam, moo leen loqati, moom moo leen loqati, dajale gars yi, ñi nga xam ne ñenn ñaa ngi Bombardier di créer ay avion, ñenn ñaa ngi ci industrie, ñenn ñaa ngi ci CAC 40 bi en France, aux États-Unis, ñëpp Diomaye Faye la leen dajale, muy ay tête pensante, dugal leen ci groupe, diriger groupe boobu noonu, ñuy bind di bind di organiser di defa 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 def ba teg projet boobu. Donc kenn mënul wax ci projet te santoo Diomaye Faye. Keroog bu ma koy wax sax, am na kenn ku ma bind, ku bind groupe boobu, bind turu groupe bi, xaw ma lan, xam man duma mi ngi ci commentaire bi ne groupe waa, c'est vrai, groupe boobu moo ko créé ba bind groupe bi, mooy président, moom mooy administrateur bi. Donc Diomaye Faye, ku sant Sonko, ku bëgg a sant Sonko, santal Diomaye Faye. Te wax naa leen ko, te après El Malick bu mu génnee ci télé ba, ya ma waxoon yépp la wax, lépp la wax, la ma waxoon lépp la wax. Donc affaire bi, sama gars yi, bal ba tàkk na, lambaay ñaaw na, Pastef wër na nombo, Pastef wër na ñëpp nombo. Voilà, Pastef wër na nombo. Donc comme ni ñu leen ko waxee, tous autour, tous autour, voilà, tous autour, tous autour Diomaye, Diomaye rek. Waaw, Diomaye rek. Ne Ibou, fu mu nekk nii ba lan lañ fi xeex? Ibou, xeex gaa yëpp ko bëgg, xeex gaa yëpp ko bëgg, mais xeex dafa am, dafa laaj moyen. Ibou, pour te dire très sincèrement, c'est vrai, ñun bëgg nañ xeex et tout ça, mais Ibou, seetlul benn affaire. Xanaa balaa ngaa xeex sax nga ñu libéré sañuy prisonniers yi. Xam nga, c'est très facile nag, xeex baax na, c'est très facile ñu nekk fi naan gaa yi xeex leen, mais ñoom ñooy xeex, ñoom ñooy xeex. Ah, ñun xeexuñu, ah, ñoom la ñuy tirer ay bal. Ñun ba léegi ñu ngi naan xeex leen, mais am na ñu doon wax xeex leen, ñaata lañ ci rey? Est-ce que ñun mun nañ leen indi? Ah, pourtant ñoo leen doon wax xeex leen nii, ñaata lañ ci rey? Mais loolu ay bakkan la. Nit fi non xeexal mu xeex, ñu rey ko, mënuloo ko dara. Moom mooy ñàkk njabootam yee koy jooy, munoo dundal njabootam yi à vie. Donc xeex bi ba mu jotee xeex nañ ko, mais fu ne nii lan lañ fi xeexati? Lan lañ fi xeexati? Diomaye Faye, lu fi des moom mooy dem élection, gagner affaire premier tour, libéré gars yi, ñëpp libéré wu mu dem. Loolu beneen xeex la. Mais xeex newul rek yor ko cocktail molotov di sànni rek. Ñi nekk Sénégal ñoo koy dund de.
Du ñu ragal de, mais dafa metti de, dafa metti de, xeex dafa metti de. Sawaay nga xeex dugg sa biir gàlle, sa dóori cocktail molotov sa loxo yi. Am na booy xam seen loxo yi dañoo lakk ay si cocktail molotov, xam naa ci dara. Am na benn booy ci yoonu Nicaragua bi la mujjee demee, booy Casamance, ñi ngi leen di topp. Am na booy xam ba léegi ñi ngi leen topp. Est-ce que xam nga loolu? Am na booy yoo xam ne dañuy xeex ba léegi ñi ngi leen di topp. Am na ay ba léegi ñi ngi leen di wër. Donc gars yi dañoo def nañ lu ñu mën ci kéemtalaay kàttan, mais il faut dépasser des étapes. Étape bu tel lii la woon, bu mu xeex jotee xeex nañ lii, bu mu jotee stratégie jotee def nañ ko lii, bu mu jotee def nañ ko, mais mënuñu reculer waat di waxaat wax xeexu lan ban xeex xeexati mënuñu fi def beneen xeex mënu fi am. Vraiment c'est très facile nag toog ñun ñii ñu toog fii naan suñuy glace di liggéey yor suñu xaalis ne gars gën leen xeex, gën leen xeex, gën leen xeex, gën leen xeex, mais bu gën leen xeex ñu jàpp ñii tëj ñii rey ñii ab gën leen xeex ñan. Léegi nag stratégie la bu mu desee pour résistance, résister. Léegi résistance boobu di yegg si na ba fii. Résistance boobu moo ñu may tey ba Diomaye Faye nekk candidat. Waaw, résistance boobu moo buñ ko xeeb moo ñu may ba Diomaye Faye nekk candidat. Yuuxu ñu doon yuuxu, xeex ñu doon xeex, gars yi nekk ci mbedd bi, loolu moo ñu may Diomaye Faye. Léegi nag Yàlla may nañu Diomaye Faye, il faut les battre à plat couture ci urne yi, c'est tout. La voie des armes, après la voie des urnes. Mais fu nekk nii xeex lan xeex waa ji ñoo toog gën leen xeex waa ji toog. Voilà, donc lu ñu war a xeex xeex nañ ko, lu ñu war a xeex xeex nañ ko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, kooku mu kenn mënu ko dindi. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Loolu même waa Pastef moom noonu la ñuy communiquer. Bu ma koy wax du léegi te barkaati démb bu El Malick génnee daf ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko gënul Diomaye, kenn mënu ko taqal. Kooku duñ nangu benn kenn di taqal benn gor. Boo ko xamalee dara rek génne ko, boo ko xamalee dara génne ko. Il faut ñu bàyyi di taqal ay gor. Boo ko xamalee dara génne ko, boo ko xamalee dara génne ko. Yaa ngi ko yor nga sa feuille, yor nga sa bic, yor nga sa micro, yor nga sa live, waxal loo ko xamal. Xamaloo ko dara, xanaa nga sosal ko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, xamaloo ko dara. Vraiment il faut ngeen arrêté di taqal nit yi noonu, di set wecc, di taqal, bëgg a setal sa bopp, taqal nit yi ci lan? Loo ko toppee? Bu ma la bàyyoon ba 100 ans munoo am loo ko toppee, 100 ans munoo am loo toppee Diomaye. Ba buñ koy jàpp ñu ngi ko fekk biir bureau, buñ koy jàpp ñu ngi ko fekk biir bureau mu woor woor. Ban heure lañ ko jàpp biir bureau? 10 heures. 10 heures ñëpp ñibbi nañ, moom mi ngi liggéey. Kooku jàmbaar la. Kenn fekk ko këram di ko jàpp à 4 heures, 5 heures, 17 heures. Biir bureau lañ ko fekk à 22 heures. Mu génn bureau laa la wax, 22 heures, 23 heures ci ku woor foo la ndogoo. Loolu rek wane na benn mandarga yi liggéeykat, loolu rek wane na ne mandarga yi résistance. Te ba léegi mi ngi dugg ci kaso yi, moo njëkk fa, moo fa njëkk Sonko. Donc nañ ko sante Yàlla te bañ di taqal nit yi. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, 6 et 9 sambaay bàcc sotti ceeg def ci la, lépp ci biir la. Bu leen nangu kenn di leen di tilimal gor yi noonu te amul benn fu mu ko teg. C'est très facile. Loolu moom dafa gaaw ci Sénégalais yi, ñoom ñëpp vite fait ñu tilimal la, taqal la ci ay naxa sa xantang quoi, teguñu ko fenn, duñ la tegal benn argument, benn argument duñ la ko tegal. Yooyu moom ñun dañoo màgg, mate nañ, du ñuy dof, du ñuy ngaaka. Voilà, du ñuy dof, du ñuy ngaaka. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sonko moo choisir Jomaay, moo ko choisir, ñëw na leen dem leen numéro 111 bi. Gars yi dem, am na ñoo xam ne dañ doon dem sax di cotiser, dañ doon dem sax di cotiser seen xaalis, di joxe 1000 francs, di ko parrainel. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, moo yónni ñëpp ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaw, kon nay leer. Kenn mënul jóge APR fële wala Yewwi Benno Bokk Yaakaar bugg ñu tilimal suñu candidat. Kenn duñ ko nangul, kenn kenn. Ay infiltré ñëw, waaye bul ne Sonko mooy Jomaay. Yow loo ko xamal? Yow Jomaay est-ce que mënul gën Sonko? Loo ko xamal? Sos rek ngeen di def ak jóge fële ne di infiltré, di dox ci maayanu nit yi. Ñun dañoo am conviction, am ngëm-ngëm. Voilà, jom mi ngeen, tiit ngeen, jàq ngeen seen par APR googu noonu tas na, tas na tasar. Da ngeen foogoon ni boo leen jàppee Ousmane Sonko, tëj Ousmane Sonko, affaire ba yàqu na. Yàlla wan leen ni man maay diriger, maa moom. Waxoon nañ leen ni histoire Moussa Firawna moom mooy ñëw ci mbirum Ousmane Sonko, mbirum Firawna Moussa la. Du Macky Sall daf ne du ma jël, du ma génn ci palais bi di ko jox Sonko. Mooy génn ci palais bi jox ko Sonko, mooy génn ci palais bi jox ko Sonko.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Six ay neuf Sambaay bàcc mu jël clé bi teg ko ci loxoy Jomaay. Jomaay na ko indi Sonko ne ko kii nag, kii mooy yow, dangaa wiiri wiiri jaari ndaari, wiiri wiiri nga yëpp mi ngi nii, man la, maay Sonko, Sonko mooy Jomaay, Sonko mooy Jomaay, maay Sonko. Voilà, foofu lay mujjee nag, foofu lay mujjee. Loolu yëpp nag mooy wane ni suul ker du ko teree feeñ, suul ker du ko teree feeñ. Kenn mënul. Sonko moo ñu dig Jomaay, moo ñu jox Jomaay, moo ñu wax Jomaay. Donc képp ku wor Sonko mooy nga song Jomaay, da ngaa wor Sonko. Képp ku song Jomaay da ngaa wor Sonko. Sa baay di dem, yor kër gi di dem, ne leen kii laa leen jiital, kii mooy seen kilifa, kii laa leen bàyyee. Nga ne non, kilifa naa nga ne kon kay yow gëmoo sa baay. Voilà, exemple rek laa joxe, dama ne sa baay di dem, ne leen maa ngi dem, damay tukki. Jomaay moo gën a tuuti ci Pastef. Leen Jomaay magul Pastef de. Birame Souleye mag Jomaay, El Malick mag Jomaay, booy ndaw la. Mais pourtant bi Sonko di dem, daf ne leen dénk naa leen Jomaay, dénk naa leen Jomaay, loolu la leen wax. Donc ñun Jomaay la ñu Sonko dénk. Kenn mënul fexe ba ñu labat sànni ko wala Jomaay la ñu Sonko dénk. Bu muy dem daf ne dénk naa leen Jomaay, ñun Jomaay la ñuy téye ba Sonko ñëwaat nañu bàyyi leen ko, moo ñu ko dénk. Kon ñun foofu la ñuy yem. Lam ñu jox ne ñu teel leen ñu lii, ñu confiance bu ñu jox, bu ñu ko jox la ñu wax jël leen ko, ñu jël ko, mu ne ñu joxal leen ma ko kii, ñu joxal ko ko. Kenn mënul fexe ba dindi confiance boobu ci suñu xel yi. Waaw, kenn mënul fexe loolu. Kenn amul maqaama boobu. Ku yaakaar ni yor nga ab ay ŋaam yu rëy wala say 32 dents yoo socc ba mu weex ba mun a fi wax nit yi ba xolal ba ñuy changé Jomaay, gisuma ko fi. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Jamono ji ku la wax ne du Jomaay rek, xamal ni waa APR la. Naa la wax dara, parce que ñun Jomaay lañ am di. Léegi képp ku éliminer Jomaay kay mooy da nga yow waa da ngaa liggéey, da ngay liggéey waa APR. Sonko nekk fee dematul, demul. Léegi ñu dese fa Jomaay, nit ñëw ne la Jomaay baaxul, kooku kay sa waay, kooku moom mooy yéen, kooku moom mooy waa Pastef bu ñu dem. Candidat yi yëpp benn waa Pastef moo ci nekk. Candidat yëpp benn waa Pastef, benn waa Pastef bu porté projet Pastef, benn waa Pastef bu porté projet Pastef moo fi nekk. Candidat yëpp mun nañ leen liiral candidat yi. Boubacar Camara nekkul Pastef, amu fa place, amu fa, yoru fa dara, yoru fa dara, nekkul Pastef. Cheikh Tidiane Dièye nekkul Pastef, même xaritu Sonko la, mais nekkul Pastef, porté wul projet Pastef, dafa am projet boppam. Déthié Fall du Pastef, dafa am projet boppam. Daouda Ndiaye du Pastef, dafa am projet boppam. Habib Sy du Pastef, dafa am projet boppam. Khalifa Sall du Pastef. Anta Babacar Ngom du Pastef. Amadou Ba du Pastef. Rose Wardini du Pastef. Idrissa Seck du Pastef. Kenn porté wul fii, porté wul projet Pastef fii. Aliou Mamadou Dia du Pastef. Serigne Mboup du Pastef. Pape Djibril Fall du Pastef. Mamadou Lamine Diallo du Pastef. Nde amuñu problème, ñoo ñëpp amuñu problème ak Ousmane Sonko. Boun Abdallah Dionne du Pastef. El Hadj Malick Gakou du Pastef, ndem amul ak moom problème. Aly Ngouille Ndiaye du Pastef. El Hadj Mamadou Diaw du Pastef. Thierno Alassane Sall du Pastef. Benn Pastef fois lañ am ku porté projet Pastef, muy Bassirou Diomaye Faye. Kon Bassirou Diomaye Faye la. Duñ jox kenn mu ku adhéré wul ci suñu projet, yorul suñu projet, duñ ko jox. Diomaye Faye la, gars yi. Diomaye Faye, point. Bu leen nangu benn mu tuddati waa ba jibba buy jaar fii di yàq, di yàq nii, yàq pour parce que dafa bëgg a yàq, toog nii di yàq mel ni dëmm jinne nooxoo in firo laqat jaaxum. Dama ne benn nit moo fi nekk Pastef, muy Diomaye Faye. Ci ñii ñëpp benn nit moo fi nekk ku porté projet bi. Kenn duñ sànnil kenn carte ku dul ci ñun. Projet bi moo ñu booleeg Sonko, projet bi moo ñu booleeg Sonko. Affaire bi 111 la, baatin la, 111 la de. Lu leer laa lay tagal. Waaw, Jomaay rang dang fang dang, Jomaay, Jomaay kese, Jomaay dong, Jomaay cundung. Voilà, ku la wax nga ne ko Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung, Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung. Voilà, loolu moom séeréer la. Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung. Waaw, cundung, Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung. Ñoo tey Jomaay dong, Jomaay kepp, ñëpp wax loolu. Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung. Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung. Mu diis këndëng. Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung. Voilà.
Ba kenn noonu Diomaye dong, Diomaye képp, Diomaye cundung, Diomaye dong, Diomaye képp mu tëju, Diomaye cundung mu jàll ci suuf, Diomaye dong, Diomaye képp, Diomaye cundung, point. Ni loolu mooy woy bi. Diomaye do xaaral ma ñëw sax dóoroo ko sound, wax ji jeex. Nga comme noo ko dañoo gaaw ci yàq ñoom, vite fait ñu ñëw rek jàpp nit bu ko tilimal, xamuñu ko, musuñu koo gis, ràññewuñ ko, sequ la ñoom dara, ñu ñëw bu ko taxaw. Diomaye point, tous autour. Diomaye mooy jël réew mi incha Allah en 2024. Ñi la ñoom ña ngay rayante fële, ña ngay rayante de. Gis ngeen Amadou Ba nu muy dawee Macky Sall comme dëmm, comme dëmm. Lépp lu ñuy inauguré, barki démb rek Macky Sall dem na Saint-Louis, ñu koy yuuxu. Amadou Ba moom ma nga ca àll ba di demoon na ca gaal ga buy dem Casamance. Xoolal, dem Casamance ca gaal ga di jënd ay gerte, ay gerte kemb ak non. Waa ji tiit na nag, xam naa dañ ko ne saraxel gerte kemb, coow li dina bari. May jënd gerte kemb di muy jënd gerte kemb, mbuusu gerte kemb 100 francs ya di saraxe, di saraxe. Ñu waxati mu dem Casamance taxawaal moom waaye mi ngi inauguré. Lu tax ñëwul jëm taxawu ko? Mu ngi ci àll bi doon ñibbisi. Waa grand bi moom Amadou moom, Amadou Julde kañ lay ñibbisi? Na ñibbisi wala day xaar ba waa ji dem mu doog a ñëw Dakar? Ma nga ca, ma nga toog de, ma nga toog. Waajam bi de dem na Saint-Louis, ñu yuuxu ko, muy inauguré ay douche, ay douche. Ñu jóge fa bu muy inauguré bus ñu koy yuuxu. Yooyu yëpp waa premier ministre am ba ñëwul. Bu Amadou Ba ñëwul, ñëwul. Waaye dina la ñuus ñuus yu metti. Dégg na li nga wax, mu ne la candidat de la continuité ngay naan da ngay commencé trahir, naan non, je ferai pas du copier-coller. Moo tax waa ji ne ah, doo def du copier-coller. Yow ma ne la yow continuité nga ma doo copier-coller. Moo tax foofu naax saay na, ña ngay reyante de. Bu fa kenn dugg nag, bàyyi la ñu dóorante ba faatu. Bu fa kenn dugg, bu fa kenn dugg, teg nañ leen teg ne ni yàq bu naqari. Boun Abdallah Dionne nag, Ali Ñambi Njaay ak Amadou, nañ leen tegee nee ne yàq bu naqari. Lijjanti wuñ leen, buñ leen sax wax, dañ leen tegee ne le, nañ leen tegee ne waaw, voilà, saako yu nëb lañ, saako yu nëb lañ, nañ leen moytu. Ñoom ñëpp bokk nañ ci mbir ya, nañ leen tegee ne. Kon nag ñun ñu set ñi, ñun ñu sell ñi nga xam ne yoruñu nguur, musuñoo sàcc, yoruñu alalu nguur, musuñoo détourné, ñun ñëpp nañ concentré. Ñu set nañ, woo nañ ñu set. Képp ku set, képp koo xam ne état toppee wala dara, képp koo xam ne da nga civilisé, musoo jël alalu réew, woo nañ la. Képp kuy sàcc, képp kuy njublan, trian, demal fële ci sàcc ya, ci trian ya, ci saaku sàcc ya, saaku trian ya, ñay rayante seen biir di lekkante, ñi naan ànduma ak kii, ñoom seen bopp yéen lijjanti leen ko fee. Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung, Jomaay dong, Jomaay kepp, Jomaay cundung. Voilà, moom moo yore suñu projet. Kon nañ protéger le candidat Jomaay, ndax moo yor suñu projet, moo yor suñu projet. Voilà, moo yor suñu projet, moo yor suñu projet. Voilà, Yàlla projet bi sax gis nga nu mu ko tegee ci représentant mi, nu mu ko tegee ci loxo yi prophète yi. Projet bi, projet Yàlla bi lan la? Tout dernièrement balaa moo bu mu ñëw l'islam, te pourtant da ko liggéey ay at, di ko liggéey, di ko teg ci ay loxo, di ko teg ci ay loxo, di ko teg ci ay loxo, ba le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la mujjee, fa la prophétie tëjoo. Gis nga nag, donc foofu lay jógee di ñëw, di ñëw, di ñëw ba Sonko. Sonko ñëw, ñëw, ñëw bu ko taxal mu sànnil ko Jomaay, Jomaay téye tunke nii ba dugg biir palais. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, xool leen Mollah nu muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Le 4 incha Allah, défilé, défilé incha Allah, le 4 avril. Oui, maa nga incha Allah laa la wax de, takkal téere, maa nga ca kaw, maa nga ca kaw tribune ba. Boobu moom boo di ma gis ak ensemble costume, ma xaaral ma ñëw commencé ko jënd léegi. Costume bu ban ngeen bëgg, ban costume ngeen bëgg ma wàccee fa ko, bu ñuul wala bu weex wala bu bleu, ensemble ak cravate bi, ban ngeen bëgg? Loolu yëpp si yéen lay dépendre incha Allah. Mais ba léegi ma commencé ko, foog naa costume baax na, dinaa leen bàyyi ngeen choisir entre buy ñëw le 4 avril lan ngeen bëgg ma ñëwee, costume wala ñetti abdou wala grand mbubu wala mbubu ak caaya wala tengaade. Yéen si loolu dinaa ko bàyyi ci seen loxo yéen. De toute façon dénk naa leen ko, yéen a may wax lan laay ñëwee, costume bu weex wala costume bu ñuul wala costume bu bleu ensemble, wala ma indi caaya wala ma indi grand boubou wala ma indi loolu yëpp yéen la. Mais le 4 avril incha Allah, li ngeen ma wax ma war ko sol, dinaa ko sol bu soobee Yàlla.
Toog ci tribune bi ci défilé ba bu soobee Yàlla. Le 3 nag mooy cakkas bin bin le 3. Ku mu fa dëgg na ma masta na fees tepp aéroport, tepp tepp, bopp koñ ba bopp koñ tepp ma ñëw bu ñu wut ni sabar yi teg ko ci rythme. Dinaa def sound bi avant boobu. Cakkas gin gin, cakkas cakkas gin gin, cakkas gin gin, cakkas cakkas gin gin. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakkas gin gin, cakkas cakkas. Charlie yi def cakkas gin gin. Loolu nag du mbalax, lan la? Mooy làmb la. Cakkas bin bin, cakkas cakkas bin bin, cakkas bin bin, cakkas cakkas bin bin. Nii la, parce que dañuy faxas ñi salte ñi, dañoo ñëw pour faxas ñi salte ñi, noq leen ci kaso yi, taj tànc leen, tëj leen. Donc dañ leen di faxas. Li tilimoon ci suñu yére yi la ñuy faxas, bandi yi, criminels yi, wuyu yi, agresseurs yi, nervi yi, commissaire corrompu yi, juge corrompu yi, ñëpp la ñuy faxas. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Donc day faxasu, faxasu. Nga faxas lépp lu salte en 2000, 2022 ba 2024, lépp lu fi jaaroon dañ koy faxas. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakas bin bin, cakas cakas bin bin, cakas bin bin, cakas cakas bin bin. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Woy boobu dafa am lu muy signifier, parce que dañ ne woon dañ ko indi, dañ ko dem jëli, dañ ko dugal ci avion, nañ indi force commando. Man leen force commando du ma indi, bandi du ma indi, wuyu du ma indi. Lu may indi mooy Yàlla ak ñëw pour changer le régime bi, ak ñëw pour teg fi démocratie, justice, liberté. Loolu moom may indi ci réew mi, mais benn force doole mënu ma indi. Force reste à la loi du ma fi indi, juge du ma fi indi, procureur mënu ma fi indi, ministre mënu ma fi indi, président mënu ma fi indi. Lu ma fi indi kay sama bopp mooy cakkas bin bin, cakkas cakkas bin bin. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Cakkas bin bin, cakkas cakkas bin bin, cakkas bin bin, cakkas cakkas bin. Xanaa looloo dee. Nañ ko jëli, nañ ko takk, nañ ko dugal ci avion, nañ ko dem. Déedéet, mooy indi boppam kay. Ak nag cakkas ak rythme nag, ak rythme, ak ay rythme yu saf-saf. Cakkas gin gin, cakkas cakkas gin gin, cakkas gin gin, cakkas cakkas gin gin, gin gin gin, cakkas gin gin, cakkas cakkas gin gin. Force commando du ko indi. Xool leen Mollah ni muy duggee biir Sénégal. Foofu nee na rupuj puj. Ndànk rek, amul billet, gratuit la. Bu leen gaañante, bu leen mbëkkante, bu leen joggiwante. Ndànk, doucement, lentement les gars. Le 3 la, incha Allah, le 3 avril. Bu ñuy ñëw rek dinañ leen wax heure bi, ndànk rek. Dinañ fexe ba di ñëw di côté 18 heures, 19 heures yooyu. Kon ndànk, bu kenn bu ma xante, bu kenn gaañu, bu kenn gaañ sa morom, ndànk. Taxaw leen rek, ndànk, ndànk rek, ma dox ndànk, ñu ñëpp gisante dans l'ensemble, cortège yi tegu, ñu dugg biir town, dem sangu, defaru, le 4 incha Allah, costume wala karawaat ak bu mu mën a doon, ñu ñëw nag toog. Voilà. Donc dafa xaw a guddi moo tax, mais tirage rëbb dëmm bi suba lañ koy def. Moo commencé woon def tirage rëbb dëmm bi, mais comme dafa guddi nii, te suñu xol yi dafa fees, dañu kontaan di sentir ngelawu liberté bii di ñëw, ah, ngelaw démocratie bii nar a ñëw la ñuy contempler. Mais suba incha Allah day am tirage au sort, opération rëbb dëmm, rëbb dëmm, rëbb dëmm. Mais nag rëbb dëmm, voilà, background check yi, ñi nga xam ni seen dossier dafa set wecc du yàgg, ñi seen dossier tilim kundum ñuul kooku, ñooñu moom dinañ yàgg. Donc kon gars yi, sant nañ Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yesu Christa, di sant bépp doomu aadama boo xam ne da nga reyante pour lii, da nga jaayante ngir liberté, jaayante ngir démocratie sampu, jaayante ngir droit, lu ne lu ñu daj yépp, Yàlla ñu ko Yàlla defal lu gën, boole lépp effort yooyu ñu def yépp, voté incha Allah pour le candidat Diomaye Faye incha Allah. Les gars, le combat continue. Combat boo xam ni buñ ci ba bu benn ambition personnelle dugg, bu benn ambition personnelle dugg fi, kenn liggéeyul ngir ay poste, kenn teg kenn, loolu moom waxuñu ko, bu benn ambition personnelle dugg, le bien commun, son nomme laisse le bien commun, booloo nekk benn, gañe mbir ya, teg ko ci yoon. Voilà, voilà, mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Kon nag focus. Te Sama waaj am na benn waay boo xam ne moom fu nekk ni moom nee nag na gars yi dem xeexi quoi, nee na war ñu accepter décision Conseil constitutionnel. Mais moom kan moo ko téye? Ñun xeexuñu, ñun xeexuñu. Waaye na dem. Man sax yor naa weccit bu ma ko mën a yónnee mu jënd cocktail molotov. Kenn terewu ko ko. Ah, lii metti na nag. Ñu yor suñu Diomaye di jéem a libéré wu, benn waay jàpp ñu rek naan waay ngeen accepté Conseil constitutionnel. Waaye sa waay yor naa weccit bu ma la mën a yónnee, yow kay génnal ci mbedd yi rek nga dajale la, kenn téewu la de, kenn tënkul say tànk, seede Yàlla, kenn tënkul say tànk, génnal ñun ñu yónnee la lu ñu yor nga dem sànni cocktail, wax ji jeex. Vraiment, bu dee loolu nga gis yow, loolu mooy solution bi. Kenn terew la, buntu baa ngi noonu, génn rek ñu jox la lu ñu yor nga jëndi cocktail molotov. Xam nga nu ñu ko defaree, non? Waaye dem buntu Conseil constitutionnel au moins sànni ko fa. Daal naar yi ñoom bu ñuy xeex dañuy ñëw rek xeex, benn nit mooy xeex, ñeneen ñu topp ca. Mais Sénégal moom balaa benn waaye day ñëw, balaa génn foog ñëpp ñëw. Naar boobu sotti boppam, Égypte, tunisien bu sotti boppam essence ba mu tàkk moo waral Tunisie mu am printemps arabe ba. Naar yi ñoom dañuy ñëw, moo kenn kese mooy dem, ñeneen ñi topp ko. Mais daal ab ragal goo xam ne day nekk ci internet na ay génne leen, génne leen gaa yi, génne leen. Non, génnal, génnal ñu topp la. Loolu mooy exemple, da ngay génn ñu Conseil constitutionnel ñu ne am na waajoo xam ne ñëw na fa indi fa 50 cocktail molotov tëmbal ko fa. Waaw, dëkk bi génn sax. Mais yaa ngi toog sa kii, wóor na ma yaa ngi teg sa ataaya di naan ay non, dañ koy accepté noonu, dañ koy accepté non, mais yow accepté woo ko, génnal. Ñun accepté nañ ko, accepté wuñu ko, waaye am nañ beneen bunt buñ mun a utiliser. Tëj nga bi ñu wut ñu jaaree ci beneen côté ba. L'essentiel mooy nañ dugg. Waaye yow accepté woo ko, d'accord, te yow gisoo dara, amoo benn stratégie. Yow lu nga am moom mooy génn dóoral cocktail molotov. Bu doon tubaab yi tey wala naar, xam ni def, dañuy dem accepté wut sa cocktail molotov, ñaar ngemb wala ñett, tum fu fu, ñu ne am na benn waay sax au moins dem na fa sànni na fa ñetti cocktail. Mais doo génn tànk wutu nit yi ñu génn daal, kaay la ñu génnandoo. Loolu yooyu fu tàppet la. Kaay la ñu xeexandoo, kaay la ñu non, da ngay xeex ñu topp la. Jamono ji moom boo ñu bëgg a xeexloo, xeexal rek, après ñun dinañ la topp, dégg nga? Voilà, mais fu ne ni moom may ñu tuuti silence rek pour l'instant. Voilà, bu fekkee da nga décider doon xaju balcon, ñun amuñu benn problème, mun nañ la jàppale ci xaju balcon. Boo jógee nag dem attaquer, ñun dinañ ñëw fekk si la. Loolu la quoi. Voilà, voilà. Ñun sam bopp ñoo bàyyi waxu xeex, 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 xeex stratégiquement. Bàyyi ñu xeex de stratégiquement. Xeex dafa bëri façon. Bu mu jotee ñu ne leen cocktail, financé nañ ci cocktail ya, te wax nañ ko fépp, financé nañ ci cocktail ya. Ba mu desee toog xalaat, xeex nañ, ñu toog xalaat. Loolu mooy rëccal Diomaye Faye. Xeex boobu noonu ak xalaat bi moo rëccal Diomaye Faye. Kon nañ ko sante Yàlla. Ku sant Yàlla dolleeku. Ku sant li la Yàlla may folleeku. Ku santul li la Yàlla may folleeku. Ku sant li la Yàlla may dolleeku. Yàlla may na la ba tey jii Diomaye moom moo fa nekk kay, sa waay. Da ngay doylu nag, da ngay doylu, da ngay doylu. Tu peux pas tout avoir, da ngay doylu. Le candidat Diomaye et le candidat Sonko. Boo jàppee ci le candidat Diomaye, jàpp nga ci le candidat Sonko. Point. Mooy c'est le candidat de Sonko, le candidat de Sonko. Des fois nag sa waay kenn du xëccoog Yàlla, kenn lu am am na, nañ concentré aussi suñu yëf. Kon nag gars yi, incha Allah dinañ gën a ñëw demain, dinañ ñëw pour def tirage au sort bi pour opération Rëbb Dëmm rek, ñu déclenché ko nag ay ca, parce que fu ne jotagum nañ dajale dossiers yi bari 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 ci opération Rëbb Dëmm, ñu déclenché ko ñu nag ñoom ba 25 février 2024, incha Allah, ñu gàddu ndab li dox. Voilà, mi ngi noonu. La révolution am na mental, am na spirituel, am na temporel, lépp la. Résistance du cocktail kese. Xeex, xeexu xel, mosoo dégg loolu. Fighting spirit, fighting spirit, mental war, mental war wala fighting spirit, xeexu xel. Xeex kay bëri na xeex. Même Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeexee na jaasi, xeexee na lu ne, mais am na fu mu toll, jaasi ba da koo teg ci suuf, utiliser xelam. Te pourtant xel bi bu muy xeexee jaasi, xel baa nga fa. Waaye yow munoo def lu prophète yi deful. Ba mu desee ci jaasi, këppati nañ bopp yeeg bakkan ya, jaasi ya di naaw, bum bum, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàllaa ko yónni de, te am na pouvoir def nangu lépp, te Muhammad du xeex, mais da ko bàyyi mu xeex. Yàlla dafa yéeme de, yónni nitam ñu koy xeex, mu dem. Pourtant amoon na pouvoir ñu nangu lépp sans xeex, daf leen nangul xeex, mais am na fu xeex ba paree, xeex ba dafa jeex, xeex ba dafa jeex takk. Yàlla def ay pexem nit ya. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba bu mu fi jógee xeexul, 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 xeexul ba deewul ci xare, xeexul, xeexul, xeexul ba bu muy dee, déedéet, ba bu mu fiy jógee musul def loolu. Ba mu waree xeex, xeex na. Après bu mu waree toog, toog na. Mu war a signer traité de paix, signer na traité de paix. Donc ñun dañuy suivre, dañuy suivre, duñ tëñëx tëñëxi rek. Voilà, même guerre mondiale 14-18 après taxaw na, 14-18 la demaat, 39-45 taxawaat na, ba ni amul guerre mondiale. Kon nag mënuñu nekk rek guerre mondiale rek, guerre mondiale jëmale fan saa waay. Xel, xel ci beneen tournant, ci yeneen stratégie, mental war, fighting spirit, mi ngi noonu. Kon nag gars yi, incha Allah ñu waajal ko, dégg nga. Suba dinaa ñëw pour ñu def tirage au sort bi, opération rëbb dëmm bu tàng jër. La ilaha illallah. Yi moom gars yi brigade yi dañoo tàng. Waaw, dinañ ñëw tam ci crime bi, crime non élucidé boobu noonu, mooy xale yi ñu rey loqati bët yi. Dinañ ci ñëw demee demee. Loolu la, spécial boobu la. Ba pare defaale tirage au sort bi. Rëbb dëmm yi sa waay feuille génnati na de. Cëp pop pop pop, fu mu ne nii affaire yi changé na. Xam nga la ma doon live sans feuille, feuille génnati na de. Big ba ñëw na, big ba ñëw na, feuille génnati na dee rek ñu dee. Opération rëbb dëmm moom kenn mënu ko def rek ba investigation yi dafay doy waar. Ba ñu wutaale ci gerte gi, comme Saalum Saalum lañ gis ngeen fu mu ne nii jënd nañ ci gerte gi teg, ah, ataaya gi teg, feuille da ñëw, ñëwati na dey. Laa ilaha illallah. Waa brigade buub puub ñoo ma jox tey gerte gi. Waa brigade buub puub ñoo ma indil gerte gi. Waaw, nee nañ ma fu mu ne ni moom veillé ba 5 heures du matin rek, veillé ba sa di bind rek, di bind. Mi ngi nii, feuille génnati na de, feuille génnati na, ataaya ba tegu. Gars yi brigade buub puub indil ma gerte gi, ne ma de teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci, mi ngi nii. Ah, kon nag ñu déclenché déclenchement nucléaire bombe, mi ngi noonu. Voilà, kon nag nañ jëli carte yi, nañ jëli carte yi. Xel bi di tëfëx tëfëxi. Dañu rey leen de. Paanu sum-sum tey ngeen dee ci njaaxum. Paanu sum-sum tey ngeen dee ci njaaxum. Feuille ñëwati na, bi ba génnati na. Dossier yaa ngi ñëw. Laa ilaha illallah. Lu waay doon jaay tey mu lamb. Wara ba war na këŋ. Wax mag dem dañ tàlli. Rëbb dëmm. Ah, brigade buub puub ñi ngi leen di sant. Ah, brigade buub puub ñi ngi leen di sant. Waaw. Voilà, maa ngi woo waa section Këf Xuur. Waa brigade buub puub ñoo fi jaar. Section Këf Xuur, lan ngeen di indi? Lan ngeen di indi ci participation yi? Waa brigade buub puub ñoo indi lii. Waa section Këf Xuur ñi ngi leen di xaar. Section Këf Say Xuur ñi ngi leen di xaar, yéen tam indi leen, indi leen. Voilà. Suqi muqi ñoom yàgg nañ fay taxaw. Yulli wulli tulli ñoom tamit jàmbaar lañ. Chaque jour ñi ngi sama wet, ñoom ñoo ma jox feuille yi. Waa yulli wulli tulli ñoom ñoo ma jox feuille yi. Ñoom ñoo comme opération rëbb dëmm, waa yulli wulli tulli indi nañ feuille ya. Waa brigade buub puub ñoo indi lii. Section Këf Xuur ñi ngi leen di xaar. Section Këf Xuur ñi ngi leen di xaar. Voilà, voilà. Ak section kii, bipp sa beeco yaay. Waa section bipp sa beeco yaay, ñooñu bees lañ. Yooyu amul woon ci opération rëbb dëmm. Waa section bipp sa beeco yaay, bipp sa beeco yaay. Dafa am brigade buub puub, dafa am section Këf Xuur ak section bipp sa beeco yaay. Noté leen ko, boobu bees la, boobu moom mooy doog a yegsi. Waaw, mais buub puub yéen xam ngeen ko, brigade buub puub xam ngeen ko, section Këf Xuur xam ngeen ko, mais section, ay section yu ndaw la. Suqi mu xam ngeen ko, yulli wulli tulli xam ngeen ko. Waaw, yooyu yëpp yàgg nañ fi, élection législative fii lañ ko fekk. Yulli wulli tulli xam ngeen ko, yulli wulli tulli, yulli wulli tulli, yulli wulli. Day yulli sa poos, wulli la ba nga nooy ci bureau de vote yi, tulli sa maam.
Yéen xam ngeen boobu. Donc yulli say poos, yulli, wulli la ci bureau de vote yi ba nga plombé, ñu tulli sa maam nga naaw. Yéen xam ngeen boobu. Xam ngeen tamit brigade buub puub, yàgg na ak yéen. Waaw, bi brigade bipp sa beeco yaay ngeen xamul woon. Bipp sa beeco yaay boobu ngeen xamoon, mais section këf sa këf xuur xam ngeen ko, mooy këf boxom boxom. Mooy gars yi dañuy wax ci kaw, fekk man sama loxo baa ngi ci suuf, këf xuuru ministre bi di ko boxom, mu yuuxu wooy wooy, fekk yaa ngi koy boxom boxom xuur. Moom boobu yaa ngeen ko dégg, boobu yaa ngeen ko dégg. Donc yooyu yëpp jàpp leen ko. Ak tamit li nga xam ni moom mooy wudang wang, xam ngeen ko, wudang wang, wudang wang, ah, wudang wang, wudang wang. Boobu yëpp ci opération rëbb dëmm la, mooy ñi ñuy wudang wang, ñoom bandi yi buñ sàccee alal bi ñi ñuy wudang wang. Foofu nag la dégâts collatéraux yi di ñëw. Wudang wang, wudang wang, ah, wudang wang, wudang wang, wudang wang, ah, wudang wang, mooy ñi ñamante ñi. Mooy sàcc suñu alal di dóorante di ñamante ñu. Boobu la am nag ñuy ñam, ñu ñuy ñam nag mooy gel yooyu di génn nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy doon dégâts collatéraux. Kon nag moytu leen ministre yi, ña ngay ñëw, moytu leen ministre yi, opération bu dem jóg na, ña ngay wëri, ña ngay wëri. Voilà, dégâts collatéraux yi nag foofu la wudang wang ba, ci wudang wang ba la. Kon brigade bu puub, section këf xuur, section bipp sa beeco yaay, yulli wulli tulli, ak li nga xam ni moom mooy brigade, section këf xuur ak bipp sa beeco yaay ak wurang wang, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Bu ñuy def dañ naan am na yu ma préparé, brigade bu puub, ñu dugg nag, waa brigade bu puub dugg ci fi nga doon liggéeyee, comme benn Amadou Ba bu ñu topp ko impôt et domaine, bu mu fa nekkee lan la doon def, ñuy buub puuba mi di buub puub yi, ah, sàcc na fi tant de milliards, joxe na ko kii kii, ñu topp kan la milliards yooyu fu mu ko kii, ñu ne ñu topp trrr, ñu ne ñu jël dossier bi jox ko waa wurang wang, wurang wang jël, ah, sàcc na 30 milliards, ñu xool yan cagalal la tëddee, ñaata la leen jox, ñan la, ñangam nangam. Donc loolu ngay dégg nga, ah, jox na kii nii, jox na kee, jox na cagabee kër, jox na ko terrain, jox na ko nangam, jox mbër mi, jox na ko kee, ko jaayal kee ko nag, benn par benn. Donc dañuy jël di joxe, da ngay jël waa brigade bu puub dañuy dem, ñoom ñooy épinglé, ñoom ñooy corps de contrôle yi. Brigade bu puub bu jëlee day jox ñi nga xam ne ñoom ñooy section këf xuur, wala mu jox bipp sa beeco yaay section yi. Brigade day jox ay section, section yi yóbbu, ñoom tamit commencé. Donc voilà, et cetera, et cetera, mi ngi noonu daal. Donc léegi gars, incha Allah, ñu ngi ci dernier tournant bi. Dernier tournant bu jeexee rek jeex na nag. Après nag bu boobaa nag ñun ñëpp ñooy nekkandoo Sénégal, liggéey Sénégal, defar Sénégal, doxal Sénégal ba mu mat sëkk, ba ngeen gis ni li ñuy dund ci bitim réew, expérience yi ñu am ci monde bi depuis 15 ans. Depuis 15 ans maa ngi voyagé, j'ai parcouru le monde. Li ñu gis, lu ñu xam yëpp, ñu ñëw teg ko ci kaw suuf. Voilà. Donc mais pour l'instant ñi ngi ci dernier rempart bi, dernier. Waaw, bo fosse commune nag boobu bu ñëwee la, kooku bu ñibbisee la, après le 4 avril incha Allah, le 3, le 4 défilé, le 5 conférence de presse. Conférence de presse boobu nag incha Allah nañ wax ci fosse commune bi, lan lañ décidé def. Est-ce que pare ngeen pour ànd ceeg ñun, maanaam jóg tey reyanteeg yéen, soit affaire bi joccu defaru jaar yoon jub, wala cuppax cuppaxi ñu bumax la fii nga xam ne mooy fosse commune. Voilà, boobu nag ngeen dëkk bi booy dëkk bi 2024, 2024 moo dàq ci monde bi ndeysaan. 2024 ay ñoom El Hadj Diouf yëpp dañuy teg, ay waay, ay El Hadj Diouf yi dof dof lu fii. Xaaral mu noppi sax parce que am na luy yoon de. Xam naa ni tët tët tët. Non, ñi ñoo nar a daw seen giiru dund. Ñi nar a daw, ñi nekk ci réew mi di lëmbe, ñoo nar a daw Sénégal seen giiru dund. Sénégal di développé, duñ ñimee ñëw. Dof yi di wër télé yi, cocc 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 cocc. Ci Yàlla, Yàlla moo mun. Ay ñoom Antoine, ñooñu xaw fan la ñuy làquti. Non, réew mi dana mel ni cimetière. Ñu ne ana El Hadj Diouf, gars yi, ah, est-ce que deewut, est-ce que kii kenn du leen gis, ana Antoine ñàkk jooy, ah, est-ce que deewut, ah, réew mi lañ naan cocc cocc. La ilaha illallah.
Tey yuho 2024 gars yi dinañ daj lu mburu dajul ci fuur. Ti ilaha illallah. Réew mi dina mel ni cimetière, wóor na Yàlla. Di nga gis kuñ naan demal télé sax mu ne yii xalaatuma ko, yii doo dugg télé yii. La ilaha illallah. Kon ngeen xam ne bande jël nañ ko. Dina leen dóor ba ngeen laaj, ba ngeen na laaj ni leen. Xaaral ñu noppi. Ku yoddu sa xët, ku yoddu sa xët, ñañ Yàlla ñu fi Yàlla fekk ak jàmm rek. Ku yoddu sa xët, bu ñu mënuñoo wax lépp, bu leen ñu wax loo. Bàyyi leen tur jàmbur yi, ay Mame Mbaye Niang. Duñ leen def dara, duñ leen def dara, duñ leen def dara. Acca, voté leen la candidat Diomaye Faye. Ñun di gars yi, bu leen tas, bu leen tax gars yi xam. Duñ leen def dara, duñ leen laal, duñ leen laal, duñ leen jege, duñ leen laal. Ñoom ñëpp la ñuy baal, ñoom ñëpp la ñuy baal, duñ leen laal, dañ leen di baal. Voilà, voilà, mi ngi noonu. Bu leen ji ñu gars yi, boo leen waxee itam ñu daw avant affaire bi, mun nañ daw di def ñu leen dara, def ñu leen dara, non, def leen dara. Ah, yow dafa jullit, jullit ay mbokkam. Gis nga jullit, jullit ay mbokkam saay yooyu moom vraiment duñ leen def dara, dinañ leen baal, yërëm leen, yooyu yëpp ñu fàtte ko. Yooyu amul problème. Gis nga àdduna, ku war a dee rek dangay dee. Yàlla mooy wax loolu. Gis nga ku war a dee doo dee. Ñi dee yëpp Yàlla moo ko tuddoon. Xëy na bu ñu kiiwuloon, bu ñu waruloon dee, du ñu dee. Donc daal duñu def daal, yooyu yëpp Yàlla rek la, Yàlla rek nañ ko sante Yàlla. Yëpp Yàlla la, xam nga lu am rek Yàlla la, Yàlla la neex. Kon nag vraiment yooyu yëpp dañ leen di baal, duñ leen def dara vraiment. Voilà. Bàyyi leen wax ji, bàyyi leen wax ji, day tax gars yi dañuy daw, dañuy daw. Buñ leen xamalee liñ leen nar a def, dem ñu daw. Waaw, donc daal Sénégal ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Àdduna amul solo, kenn mënu ko xar ñaar. Donc vraiment ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc fii Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Donc ñoo bokk, nañ toog waxtaan ba juboo, ànd nekk benn. Loolu yëpp ay erreur la woon rek, yooyu ñu def noonu, rey nit yooyu ñu reyoon ñoom, erreur la rek, ay erreur la. Ñooñu ñu disparaître loolu erreur la rek, yaa ngi comprendre? Donc nañ toog ñun ñëpp ñu bokk Sénégal, bokk ndoo Sénégal, àndandoo nekk benn, bañ a di fayantoo, parce que dëkk fayantoo moom mun naa tas, ay tas réew. Donc daal nañ ànd nekk benn, baalante, jéggalante te Yàlla rek tax. Donc voilà. Kon nag gars yi, mi ngi noonu daal, ñu yemale ko foofu, dégg nga? Dinañ ñëwaat suba bu soobee Yàlla. Bu leen fi nekk wax, kenn santu leen na ngeen naan ay dinañ leen jàpp ak dinañ leen rey ak dinañ leen nanga, kenn santu leen ko. Nañ concentré ci lu ñu nekk. Ñoom moomee fan nañ jël mbir yi, nañ dem jëli nguur gi, nañ dem jëli ak nguur gi, nañ dem jëli réew mi te bàyyi leen fële. Wax nañ leen ko nag, parce que li da ngeen leen di tiital ba duñ bugg a bàyyi réew mi. Parce que boo ko ne boo bàyyee réew mi dama lay rey, xam nga ni kooku bakkan la ciy teg. Boo bàyyee réew mi, boo gisee Ousmane Sonko demul, Macky Sall fexe ba Ousmane Sonko demul, loolu la, parce que dafa jàpp ne da koy nar a rey, mais lu ko rey gisu ko. Donc bàyyi leen ñi ngeen di tiital. Bu ñu amul fu ñu jëm, da ngeen leen di tiital, mun nañ mu balaa nga leen di rey sax ñu rey la. Bàyyi leen ñi ngeen di tiital, defuñu leen dara. Macky defuñu la dara, yow ak say gars defuñu leen dara. Nekk leen seen jàmm, ñu nekk seen jàmm daal. Ku nekk nekkal ci li nga ne, ñun ñu ngi ci lu ñu ne, porter suñu candidat Diomaye Faye pour nangu élection yi, jeex na. Waaw, bu fi kenn di leen nappaka naan ay, bàyyi leen li yéen ñi, xanaa yéen doo leen dégg ki naan ma Kédougou la ñu koy yóbbu, ki naan ma contrat armement 45 milliards erreur la. Bàyyi leen wax yi, xanaa yéen doo leen dégg. Gars yi, bu leen leen tiital, bu leen leen tiital, bu leen leen tiital. Gars yi ay dëmb lañ te dañu leen tiital, ñu mel ni fas bu màmm. Mën nañ laa rey sax balaa 2024. Bu leen nee leen dara du am dara de, incha Allah dinañ jël nguur gi, mais nañ leen fi bàyyi. Voilà. Kon nag gars yi, incha Allah rek nañ concentré wu ci suñu bos, dégg nga? La main dans la main. Jaajëf, one love. Ñoom ñi fee rek. Kon rek focus, focus 2024, sama gars yi, focus. Yuuxu leen focus 2024, focus 2024, focus 2024, focus, focus, faxasu leen. Ay uy ay uy ay uy, pale, ay uy, soldat, way, ay uy ay uy ay uy, 2024 fu ñu jëm, pale 2024.
Fu ñu jëm palais. Ay huy ay huy ay huy, un deux un deux, soldat, waaw, patriote, waaw, fu ñu jëm palais kañ? 2024, focus 2024. Ay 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 huy huy ay huy, jeex na. Ay co ay huy ay huy, un deux un deux, palais, un deux, focus 2024, focus 2024, focus 2024, focus soldat, waaw, fu ñu jëm palais.